Te xam ne àdduna rek Yàlla rek a fi nekk. Nañu jël lépp teg ko ci loxo Yàlla. Di ñaan nag ci réew mi jàmm. Ñaan ci réew mi jàmm bu baax. Te xam naa ne jàmmi réew mi mooy suñu jàmm. Sutura réew mi mooy suñu sutura. Te yaakaar naa ne réew moo xam ne nii daal mag ñëpp jaar nañ fi ba dem. Te kenn mosu fee def lu bon. Ah, bu dee ndaw nga te nga am kàddu ak ku mu mënti doon, jëm cee bay sa waar te xam ne loolu rek kay àdduna. Jërëjëf mu danta.
Macha Allah, mbokk yi, am na solo loolu. Benn parenthèse la boo xamante dañ ko doon ubbi rek pour dugg ci waxtaan bi. Léegi nag, le 1er janvier mooy wax ji. Balla Gaye numéro 2, ndaanaan yi mu bëreel Pikine ak la mu fa def, deux défaites la am, benn mbër ko fa daan. Boy Niang numéro 2, ndaanaan yi mu bëreel Géejawaay ak la mu fa def, benn défaite la fa am ak Lac de Guiers ko daan. Léegi ñu dellu siwaat ci Balla Gaye ak Boy Niang, histoire bu Balla Gaye ak Pikine.
Waaw, mu danta, yaakaar naa ne loolu lu am solo la. Boo jëlee Balla Gaye de, histoire bi mu am Pikine, daan fa ndaanaan yi fa mënoon. Boy Niang dugg Géejawaay, daan fa ndaanaan yi fa mënoon. Waaye ku ci nekk daa am kenn ku la freiné ca dëkk ba.
Waaw.
Boy Niang, Lac de Guiers ko freiné. Balla Gaye, Eumeu Sène ko freiné. Waaye nag su ma soñoon, dañuy génne ku nekk ca la nga def ca dëkk ba, nañ ko génne ñu teg ko fële. Ndax ku ci nekk la nga prouvé fële, combat ba ngay dajeeg sa morom moo gën a métti. Combat bii ñuy daje ñoom ñaar du moroomu ku ci nekk combat ba nga jaar fële Pikine wala Géejawaay. Kon nañu wax ci actualité combat bi, te xam ne mooy ci la avantage yi nekk, ci la làmb nekk. Ndax combat bii ñu jëm mu daan da nekk combat boo xam ne nii combat bi yokk làmb la, combat bi defaraat làmb la, combat boo xam ne nii làmb da ciy juddoowaat. Te loolu lu jar a bàyyi xel la, ndax mondu làmb dañoo soxla loolu. Mondu làmb dañoo soxla combat Balla Gaye numéro 2 Boy Niang. Ma ciy lancé benn message rek: fa Yàlla defaree yàq yegul foofu. Te làmb ji moom, ci kàttanu Yàlla, bu fekkee li Yàlla doon may dañut, Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang dinañ sëgg le 1er janvier. Loolu moom am na, te Yàlla rek a mën a dogal. Am na ñoo xam ne nag làmb moo yaatu ginnaaw. Am na ñoo xam ne ci làmb lañ mën a amee, ci làmb lañ mën a defaree seeni mbir. Xañuñ leen la ko, waaye nañ moytu wax ju ñaaw ji. Loolu rek lañ leen di conseillé. Jërëjëf moo daan.
Macha Allah, yaakaar naa ne li ñuy taxaw mooy Balla Gaye numéro 2, li ko war ci kombaam ak Boy Niang numéro 2. Bala maa ñëw si Boy Niang.
Leen war ci combat bi comme nan?
Maanaam tey ban comportement la war a mën a indi ci biir géew bi, ban comportement la war a bëre ak ki nga xam mooy Boy Niang numéro 2? Ñii dañ ne na ko xaar, ñii ne na dox ci kawam, na ko attaqué.
Waaw, moo daan loolu am na solo, loolu am na solo trop. Waaye li ma ciy wax rek te nit ñi réew mi war cee gën a bàyyi xel, nañu xam ne Balla Gaye de ñett jig na ko ci combat bi. Boy Niang numéro 2, man su ma ko indi woon ci làmb jooju, dama koy seeraloo Balla Gaye 2. Waaw, du wax bu neex a dégg nag. Te lépp luñ ciy waxtaanaat, bu ma xoolaatee sax état de forme yi ci open de presse bi ñu jëm, open de presse bi ñu jëm lundi ak mardi, buñ ci waxtaanee ba ma xool leen, dinañ ci di nga ci ñëwaat ñu gën cee confirmer. Boy Niang numéro 2, combat yi mu xaar ci làmb yëpp da koo ñàkk.
Waaw, am ak Zos, ama neex, Tapha Tine la.
Yëpp da koo ñàkk.
Quatre.
Boy Niang combat yi mu accéléré yëpp da koo gagné.
Dëgg la de.
Neexut a wax nag. Boo nee Boy Niang dafa war a accélérer Balla Gaye 2 sax, ñi xamul làmb dañ lay harceler di yuuxu. Waaye Boy Niang carrière am na leen ngeen topp ko. Combat yim am contre Balla, combat am ci carrière am yëpp, yim ci gagné da ko accéléré gagné ko. Combat yim ci dute yëpp da koo ñàkk. Waaye Balla Gaye numéro 2, arrière jig na ko ci combat bi.
Arrière men.
Waaw, mooy taxaw xaar ba.
Ca Baabooy laa ko mujjee gis de mu def ko ci làmb.
Waaw, arrière jig na ko ci combat bi, taxaw xaar jig na ko ci combat bi, songu Boy Niang assir jig na ko ci combat bi. Ndax ñett yëpp gis nañ Balla Gaye 2 def ko am ci ndam. Waaye la Boy Niang doon def am ndam mooy Boy Niang gis nañ ko mu avancé daan ay mbër, gis nañ ko mu xaar am ay tolof tolof. Kon nit ki nag mu daan te lam daan def di ci am tolof tolof, kenn du ko conseillé ci làmb, rawatina ngay bëre ndaanaan mel ni Balla Gaye numéro 2, nga xam ne boo taxawee bu la jëlsee mën na laa ëmb. Te Balla Gaye ñaari loxo lay xeexee, te Boy Niang benn loxo lay xeexee. Te kuy xeexee ñaari loxo, Balla Gaye loxo bi gauche bi dem, droite bi dem. Te saa yu la dóori gauche droite mën na laa ëmb, te bu la ëmbee pour nga bëri si dootu yomb. Moo tax làmb jooju li ci nekk dafa bari.
Avantage xeex bi, kan moo avantage?
Njaay joxul Jóob pënd bi wuri.
Waaw, avantage u xeex bi na ci nit ñi def attention benn.
Comme?
Boy Niang numéro 2, dama xool carrière am yëpp, ñu ci bëri daf leen dóor ko ci droite bu dal.
Waaw, ay Pape Sène ak ay Garga ak Sa
Ñëpp da leen dóor crochet droite bu dal, dog bañ kaw mu dog leen a jël si. Waaye kii xeexee benn loxo ak kii xeexee ñaari loxo am nañ différence. Te Boy Niang mooy soo gisee mën a la serré pour mu serré Balla Gaye numéro 2, ci la xeexam di réussir.
Ok, saa Balla jóg mu gis ko.
Mu gis ko, waaye su taxawee bañ a serré Balla Gaye numéro 2, bu Balla Gaye liggéeyee ci kawam pour li mu bëgg a def mu feeñ, du yomb.
Pourtant nag foofu noonu dama dégg gars yu bëri ne Balla Gaye numéro 2 ni muy bëree dafa arrangé Boy Niang. Boy Niang dafa soxla mbër bu koy attaqué, dafa soxla mbër buy dal ci kawam te du ànd ak contrôle.
Foofu ñu bari dañ ciy daanu.
Muy?
Balla Gaye, xoolal bi attaqué mbër, day tibb suuf un gëdd la wàcc, bu siggee da lay yéeg. Day xool, day tibb suuf laal ci loxo yi. Buy ñëw da lay gëdd def demi flexion, bu jógee deen jug ci sa kaw. Boo ko tekki nga xam ne day ñëw naturellement ci sa kaw. Boo ñaa ñu ëpp ñu ko doon song ci làmb dañuy ñëw nii. Balla Gaye nag buy ñëw day gudd gàtt, mënoo ko natt ci làmb ci ni muy ñëwee, ndax da lay gëdd, buy gëdd day wàcc, te bu ñëwee da lay yéeg ci gauche droite. Boy Niang nag am na mille chance pour côté droite am dal.
Ci gëdd bi.
Ci gëdd ba, waaye loolu il faut mu jël ay risque pour loolu mën a am.
Faaw mu jege Balla.
Faaw mu jege Balla Gaye 2. Saa yu arrière ci combat bi rek dugg na ci avantage bu Balla Gaye 2. Saa yu arrière benn pas rek, bu ko Balla Gaye yéegee pour mu réfléchir ñëwaat ci làmb ji da koy jafe lool, ndax Balla Gaye numéro 2 bu la gëddee nga arrière rek mën na laa teg ay coono foofu. Te boo seetloo Balla Gaye, képp ku mu gëdd yóbbu la latéral, te Boy Niang moo anta ak Balla Gaye numéro 2 seen xeex bi ci latéral la nekk.
Ci déplacement latéral.
Waaw, ci latéral la nekk.
Pied droit.
Waaw, te côté droite lañ jëm ñoom ñaar ñëpp.
Droite lañ jëm.
Waaw, ci côté saaku yi fa la làmb ji di amee.
Cay Fadam.
Waaw, ci làmb ji foofu lay amee, ndax làmb ji di amee foofu mooy fa la xeexu Boy Niang na nekk.
Làmbu làng.
Waaw.
Dem ca làng.
Dem ci làng ga. Boo xoolee carrière Boy Niang, bu dee 10 combat la bëre, neuf combat wala huit combat yëpp ci làng la ko gañee. Limal ay combat mi ci bëri ci boori saako la ko daane, ñoom Saaka Joor ak ñoom ñëpp ci làng la leen daane. Double Less numéro 2, Garga Mbossé, ñëpp ci làng leen daane. Waaye carrière Balla Gaye numéro 2 ba ci gën a mag ci làmb, ci làng la ko daane moom it.
Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa ne dañuy ñëw ci combat bi tey fi mu ne nii, loo xamante bi ni amateur am na ñu ko xalaat, am na ñoo xam ne seen xalaat tamit romb na foofu. Muy ñoom ñaar sànq dañoo dem fee ne ma Almadi 2, ñu ne Balla Gaye 2 dina gane ji ardo bu xeexee ak Boy Niang. Gane ji ardo mën na ci am.
Mën na cee am, waaye day fekk Boy Niang ñeme ko.
Lan moo tax Boy Niang ñeme ko? Parce que dañuy gis say wax Boy Niang ñeme ko ak Boy Niang signature yi li mu wone ak li mu wax ci Balla Gaye: yéen ñi ko def idole, man defuma ko idole. Yéen ñi ne moo leen dàq bëre, man dàquma bëre. Yéen ñi ne am na papaay mbër, man sama papa mbër la, nangam nangam. Li mu wax ci signature, est-ce que bu ko dëggalee, est-ce que ragal gi dina nekk ci moom, muy ragal Balla Gaye?
Déglu bu baax lii ma lay wax, nga bàyyi ko xel. Balla Gaye numéro 2 mook Ama Baldé dafa am lu ñu bokk ci làmb.
Muy lan?
Te bëri na combat yi ñuy gagné dañ ciy préparer jël coup pour mën a am li ñuy def. Ama Baldé bu daanee Papa Sow bu mën a àgg ab Papa Sow fu sori, dafa gëdd Papa Sow ndax coup ba xam ne du ko recevoir pour mën a am li mu am. Bu mu koy jël ci Malick Niang, du ko recevoir, jël coup bi pour mën a àgg li muy am. Balla Gaye 2 keroog bi muy bëreeg Modou Lo, xam na ne pour mu daan Modou Lo il faut mu jël uppercut Modou Lo, te boobu Modou Lo coup ko ëpp impact coup. Balla Gaye 2 keroog bi muy bëreeg ki nga xam ne ni mooy Tapha Tine, xam na ne pour mu àgg fa muy àgg ca làmb ja il faut mu jël uppercut Tapha Tine, ndax da koo jël ba tëb. Kon kooku gis nañ ko mu jël coup ci làmb bëri si. Waaye Boy Niang na xam ne bu ne tëf Balla Gaye numéro 2, Balla Gaye yàgg naa jël coup bu métti ci làmb te teew ku nekk na ci làmb. Ndax Boy Niang soo déggee mën la ñeme ba mooy xeex ba, bëre ba, song ba ñoo bokk ndey ak baay ci làmb.
Day ànd.
Day ànd. Te bu defee benn bu arrière rek, Balla Gaye dina dugg ci avantage am. Bu defee un, deux, trois mooy que coup Wàcc jëli ji Balla Gaye 2, ndax bu ñëwee jël si Balla Gaye 2 rek dugg na ci surface Balla Gaye 2. Foofu nag sañ-sañ mooy jeexal la fa ne.
Ok, Balla Gaye ñu jëli ko, moom mu ne day mbapat ak Boy Niang, xeexut ak moom.
Mën naa nekk ci côté am.
Jargandalu.
Jargandalu ba mën naa nekk.
Def yooyu noonu demi.
Waaw, ndax Modou Anta, combat ba ci runkum lay mujjee de. Soo gisee mën na runkum daje ba dañuy bëree làng ñoom ñaar far force, te saa yi ñu bëree làng rek droite Boy Niang dina jóg, te bu droite Boy Niang jógee rek songo cay topp.
Ku dirigé mën naa gañe.
Taxut a gañe nag.
Ñoom ñaar.
Waaw, def lu assuré mooy tax nga gañe.
Songo ku nekk jàpp ngeen.
Waaw, Boy Niang numéro 2 su ma ko indi woon, du ma ko bàyyi ñu saqante gaño.
Ñu saxante gañe.
Bu su Balla Gaye duggee ci gaño ko rek dugg na ci avantage am.
Ok, sans
Te Balla Gaye numéro 2 dafa am ci jàppante gaño ko loo xam ne Boy Niang amu ko.
Muy lan?
Boy Niang saa yu jàppante gaño amee rek bëre lay cherché, waaye Balla Gaye saa yu jàppee sa gaño rek am na mille chance pour fee na la ci jàpp gaño ci loxo góosam. Bu la jàppee ci gaño am na noo xam ne doo ñëw, te bu waa droite am day joué, te droite boobu noonu dal na ay ndaanaan yu bari ci làmb, ñu kaw dëbbu mu doog leen a bëriloo daan leen. Kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la moo daan tax. Kon Boy Niang numéro 2 lépp lu muy indi ci digganteem ak Balla Gaye numéro 2 na nekk loo xam ne nii luy leer la. Làmb nag dafa naqaree waxtaanee. Làmb moo daan dafa naqaree waxtaanee.
Surtout jamono ji.
Surtout jamono ji, ndax ñi ciy wax genre fadam yi nga xam ne tekkuñ dara ci làmb, ñoom en général dañuy indi ay argument yoo xam ne nii day naqat yu naqari dégg lay doon. Ndax làmb dafa dépassé ñuy wax mbër lu ko neex.
Waaw.
Làmb dafa dépassé ñuy wax mbër lu ko neex. Ndax mbër lu ko neex du ko may ndam. Mbër lu ko neex du ko may ndam. Kon làmb ak loolu ñoo ànd. Alaaji moo daan